One Way Studio.
Yeah. Okay. Boss.
Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa tay. Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa tay. Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa tay. Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa bay.
Yeah, jàpp rap bi di si teg lu ma neex. Ma nigga, yaa ngi gis nu ma jàppe bit bi di ko teg. Foog seeni flow, foog seeni rap kaay. Jàpp bit bi di si teg, yaa ngi gis bindee kaay bi yomb ma. Man dama mën a rap te damay rap te du ma gumba. Foog seeni flow, foog seeni rap, foog foog lu ngeen di foog. Mike dafa mën rap te du tey. Rap bu teyle, rap lay gën a indi di ko teg sama biir town. Foog boom killing, rap dëgg lay def clean clean. Fëlu ma fu ngeen foogewul. Rap dëggantaan, yéen a ngi may foogee si suuf, maa ngi si kaw. Samay rim dama koy aji si kaw. Si kóor yi ngeen ni dëgg. Mike Door mu ngi ñëw indaale lu bëri. Flow bi daf ma dugg, rap bi daf ma doon sama caf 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 te. Yaa ngi gis nu may jàppee bit bi di ko foowe. Mel ni Marc Viviane foowe. Jëlil ma rap bi, sama rap bi dafa tàng boy. Munoo ko jiri. Yaa ngi ni di ma xool ci kaw, sama rap di la seen si suuf. Foog seeni flow, mënoo leen rap, bàyyil Mike dikk daal leen jàngal rap. Eh, nu nga yàbbe rap bi noonu la lay fokkee. Rap bi yaa ngi gis ma koy def boy di ma naan ok. Foog seeni flow, foog seeni rap kaay. Eh yow Mike dikk tii na indi lu bees. Wo wo rap bi fale fële. Man ni nga yaa ngi gis mu ngi dikk di la mbële. Fépp laa mëne rap dëggantaan lay amoon ni boom clean, boom clean. Rap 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 maa fi gën a clean. Fu may fële ngay xaar. Rap dëggantaan ku bëgg a dem kaay ma xaral la arjana. Foog sama flow, foog sa flow. Maa ngi nii di fly su bit bi no. Eh Mike ngay dëgg wala bokk. Yeah, kaay nga bokk si sama rap maa nigga. Soldaaru mbedd and Mike Door. Rap bi du tey moo tax ñu koy dóor te duñ ko teyle. Foog lu ngeen di foog lay indi. Rap dëggantaan lay jàpp di ko jilli. Oh ma nigga, he he, lu ngeen soxla lay indi. Bii de mooy rap nga mën a gerte gay gaaw a jilli.
Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa tay. Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa tay. Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa tay. Ñun dañuy rap Galsen, dunu mësa bay. Mike Door ñëw na, dunu mësa bay.
Man sama rap du or gisee. Yaa ngi gis nu ma koy tegee dafa diis. Eh, yëkkati beat bi, ma nigga, bàyyil ma tegu ci beat bi. Never ego trip, nego nego nega ego trip. Bàyyi ma nekk ci beat bi, dafa gën a tàng, amatul arbitre buy siffler, amatul lu ma leen di bàyyil. Real rap lay teg, nigga, may seen baay. Ma kaama si flow, real rap lay teg. Makama si flow, real rap lay teg. Yeah, Makama si flow, real rap lay teg. Yeah, Mike Door, yeewa ci bekkoor. Hip hop lay teg, képp sama seenu or. Yaa ngi gis ma jàpp bit bi di ko tël ni balu tanks. Fépp lay fële, lu ngeen teg lay angu. Yeah, yeah, it's true. That's true, Mike Door may fël laa ci kaw bit bi. Tegaat rek nigga ma jàpp writing bi. Fu ngeen ma foogee lay fële rek ma jàpp bit bi di ko gën a teg ma nigga. Eh, lu best the best a fees sama xol. Ku ma bëgg a xool nigga nanga tefesu. Fi géej la ku mën a feye nanga jéegi. Yeah, yeah, that's true ma nigga. Yeah, Mike Door la ma nigga. Yeah, Mike Door la ma nigga. Yeah, Mike Door la ma nigga. Yeah.